Kon ñii moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla leen Yàlla lafal cat daal bu baax a baax. Léegi El Hadji Malick Ndiaye, bu ma jógee foofu damay ñëw tamit ci lu nuroog yokk. Xam nga paas yi dañ cee yokk lu bari, nit ñi kaas. Dund bi ñu wàññi ci tuuti, nit ñi mel ne lu ko xeeb. Te gis nga boo ñun yokkal lu bari, ñi yokkal lu bari, gis nañ métit bi. Pour foofu rek boo fa bëggee jàngat, war ngaa xam ne wàllum yokk ak wàññi moom, lu ci nit di def dafa laaj teeylu ko, teeylu ko, saytu ko ba boo ko defee doo gaañu, doo gaañe daal. Looloo ci jàngat ci dund bii ñu wàññi, am siisumaan yoo xam ne que ñu ngi koy jéem a Xeeb te wax
Non. Amul kenn ku ko xeeb. Wala ñi ko doon xeeb mooy ñi xeebu woon rek.
Ñi xeeb woon.
Waaw, waaye gis nga wàññi dund gi moom du ma ci taxaw parce que lu am solo la. Loo xam ne Macky Sall bi muy joxe nguur gi, boo woowoon waa APR taxaw nga ne leen fii ñaan fii 3 weer Jomaay lu muy def ci bilan, mën nañ cee boole lépp ba mu des wàññi dund.
Wàññi dund.
Ndax ñoom mënuñu ko woon. Daanaka moo daaneel seen nguur.
Te jéemuñu ko.
Prix bi di yéeg. Dem nañ ba dañuy ñëw, Macky Sall da daan ñëw ne saako kilo mburu 75 francs lay jar. 35 lay jar, wàññi naa ko 75. 175. Maanaam li doon jar 175 léegi def naa ko 135.
Fanweer ak
Nga xam ne lim
Français bi la wax ci wolof quoi.
Jeex na. Léegi loolu maanaam moom ñoom seen bilan boobu loolu lu leer la. Boo xam ne boo jëloon rek lu mel ne tey mburu mi. Mburu mi léegi wàññiwaat nañ ko. Loolu sax na ko askan wi yëpp. Diggante bii keroog ñu ko wàññee.
Mi.
Bi ñuy jub julli gi. Maanaam muy alxames jee jàll, tey wàññiwaat nañ ko tey ci ajuma ji.
Wàññiwaat nañ mburu mi.
Maanaam juróom semaine bii ñu génn, maanaam ñaari wàññi am na fi. Wàññiwaat nañ mburu mi. Loolu na ko njóobeen yi yëpp.
Waaw, ak njaay mi.
Parce que mburu mi man damay jënd 30 mburu par jour.
30 mburu.
Waaw, ci daara ji.
Ci daara ji.
30 mburu par jour.
Kon yow mu wàññi bi di nga gis njëriñ bi moom.
30 mburu yi par jour, suñ ci wàññee 25 francs, weer wu nekk danay mat 25 000 ci man presque.
Ok.
Waaw. Day mat 25 000.
Ñaari weer yi.
25 000 ci weer woowu nag laa wax. Maanaam su ma ko jëndee woyofal, dugal ci courant bi, du jeex.
Du jeex.
Waaw, nga xam ne kon man léegi day mel ne état bi fekk na ma ma yor sama daara. Mu ne ma léegi bàyyil fay courant.
Fay courant.
Waaw, maanaam bu doon ci benn article boobu. Te xam nga ne képp kuy xëy di jox nit 30 mburu, kon jàppal ne añ ba dana teg dana xaw a kawe.
Añ ba. Dina xaw a kawe.
Ah waaw, boo jëloon litre yi diwlin ya ma doon am, bëgguma ko kii rek, xamaguma ko. Mais litre yi diwlin yi, kilo ceeb yi ngay sóor par jour, li ngay utiliser ci suukar par jour, su ma ko boolee, li ma wóor te wér mooy weer wu nekk man, maanaam économiquement 200 000 yi nga xam ne da nga koy fay ci location daara ji, maanaam daanaka boo xoolee buñ boolee lépp, mën naa am léegi daara ji location bi mi ngi génne ci dund gi.
Ñoom Sonko ak Jomaay teggil na la ko.
Teggil nañ ma location. Voilà, parce que boo jëlee article bu nekk rek di nga ci dinaa ci am. Parce que bu dee saakub ceeb bi man xam ma du ma ko mën a jàpp parce que damay amandoo lu bari. Waaye bu ma dinaa ko calculer parce que man xam naa exemple laa ci daal. Boo xam ne mën naa cee joxe wàññi gi li muy jariñ.
Li muy jariñ bu baax a baax a baax.
Voilà. Te ciment bi nii sànq maa ngi dégg dinañ ci wàññiwaat. Ak yeneen kii yu bari.
Ciment Diwlin jeeg suukar
ak diwlin geeg yu bëree bari. Voilà, loolu nag li muy def rek mooy wane ne ñii maanaam seen 2 mois yii ñu fi def, wallaay bu ñu fi defoon 2 ans, toog def bilan, wax 2 mois yii ne fay nañ bor bi nga xam ne état bi da koo yoreeloon Baykat yi.
Baykat yi.
3 at Macky Sall mënu koo fay. Diomaye fay na ko ci moins de 2 mois. Couverture maladie universelle, 15 milliards yi nga xam ne état bi da koo yoreeloon hôpital yi, fayu ko, fay nañ ko.
Fay na leen ko.
Ñëwaat ne dund gi maanaam wàññi nañ ko.
Wàññi na ko.
Ñëwaat ne engrais bi wàññi nañ ko.
Wàññi nañ ko.
Isbu Tarxiya bu Tuubaa, xam nga ñoom bis bu nekk dañu togg ay mbana.
Ay mbana.
Dafa am ku ma ci dajel, mu ne ma na nga wax Jomaay ne ko bi temps yi ca gannaaw suñ daan dem di nduggi jën, maanaam 200 000 francs lañ daan yóbbu.
200 000.
Waaw, jënd ci jën. Mu ne man li ma daan jënde 200 000 ci jamonoy Macky Sall, fi mu ne nii 100 000 francs laay joxe, damay am lu toll noonu. Wallaay moo ma ko wax.
Kon de dolli leen mu ay buy dolli ci président Diomaye ak Sonko.
Youssou Diop a ngi may dégg, xam naa ne du ko démentir mukk Hizbut Tarqiyyah, parce que ñoom bis bu nekk ay mbana la ñuy togg, ndax dañuy toggal añ xalifa bi bis bu nekk.
Ñu ngi leen nuyu bu baax a
Mu ne ma bu ceebu jën bi, maanaam li ñu daan jënd ci jën 200 000, léegi bi Diomaye toogee léegi 100 000 francs bu ñu ko yóbboo marché dañ ko ci am. Kon xam nga kooku wàññil nga ko moom 100 000 francs.
100 000 francs.
Ci duggam. Maanaam wàññi na jën ji, wàññi lépp. Ba pare def ay actes yoo xamante ne yu bari yoo xamante ne ni maanaam boo ko delloo rek da ngay xam ne Sénégal amul lu mu mën a def lu dul dox.
Loolu rek laa ci wax. Di ko sant daal.
Di ko sant bu baax a baax.
Di kontaan parce que ñun tamit vraiment suñu sag la daal.
Suñu sag la baax.
Ah, toujours may wax ne Jomaay bu defoon aw njombe, balaa gaa yee dem këram di ko lijjanti, ci sama kër la ñuy njëkk a ñëw.
Sa kër la
defal ma affaire doo ko jàll ci moom. Kon nag man Jomaay di doxal nekk ci jàmm moom a jig.
Bëgg naa ne yaa kaaf yi moom, macha Allah. Kon daal kontaan nañ bu baax a baax a baax ci nguuru président Diomaye Faye, président Ousmane Sonko, ci ni doxale bu baax a baax, ndax yërëm nañ seen askan bu baax a baax ba ñëpp xam ne ñi yërëm nañ seen askan, ñu fonk seen askan. Di wax ne am na joueur bu daan football Barcelone, Saviola la tuddoon, xale bu ndaw la, mais dafa dem ba mel ne mag ci suñ kanam. Heure boo xolaatee rek nga yaakaar ne mag la, nekk xale la. Li ko waral nag, jëf jaa teel a rëy. Ñoom Diomaye nag 3 mois yi matagul, mais dañuy mel ne ku fi yàgg, ndax lan? Fi ñu laal moo bari, fi ñu dugg moo bari ci defar. Te ma gis tamit beneen mbir boo xam ne Cheikh Bara dafa ma neex ci ñoom seen ministre, seen ministère, fu waay fu mbir yëngu duñu yónnee, da ngay jékki-jékki lu mu guddi guddi nga gis leen fa. El Hadj Malick Ndiaye, gisoon nga ko ca aéroport ba.
El Malick bu ragaloon ko mere rek, dem ci safoor si di wax ak ñun. Safoor seet benn corps bu organisé lañ, bu am doole. Mais très wut boo nekkee ci dëgg, boo nekkee ci dëgg da ngay ñeme.
Da ngay ñeme.
Voilà.
Billaay.